Asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi teewlu inforewmi.com, nuyu nañ leen, jaajëfal leen saa su nekk ci teewlu ngeen ñuy teewlu. Tey nag dama déplacé wu ñëw fii ci Touba Mbacké seet si jëmm ji di Serigne Bara Amina. Ñëpp xam ko bu baax, mu yëngu ci wàllum ñaan ak wàllum faj. Sëñ Bara Amina, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci dalal gi ñu dalal fii ci sa kër. Ñu bàyyi la nga nuyoog suñu mbokk internet yu inforewmi.com.
Aousu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaali Muhammad wa alaali Muhammad. Mbamburaan mboroseli mbamburaan ma ci gëjang jàlla xay gi sigiraat ci ngandum lax ndama jol fa. Noo ngi nuyu ñëpp, di nuyu Sëriñ Galas Mbàkke Amina, sunu sëriñ, di ko siyaare ci bisub Sëriñ Fallu bii nu génn. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Bara, bu ma gisee ko commencé sa waxtaan di mel ne luy jat, jat moom ban façon xam-xam la?
Waaw, jat moom xam-xam la boo xam ni da nga koy donn ci maam yi nga koy donne, ndax loo xamante ni bii àddina bi ñëpp dañ lay xool, boo ciy dugg war ngaa am noo ci duggee ba ku la gis muy bët bu weex ak bët bu ñuul ak bët bu xonq ak bët buy war a ngi ko bu mu mën a doon rek, suñ borom dana la ci musal.
Mais ndax bu dul léemaay kese mën nañ koo def ci beneen contraire, maanaam nga jat dara, comme léeg-léeg da ngay gis ñuy jat jaan wala xeet yu mel noonu, wala lu mel ne ay gayndeek lu mel noonu daal, nga jat ko ba du la, ndax yooyu mën nañ ko ci?
Waaw, jat moom lu baree baree bari ci lañ ko man. Loo gis ci àddina rek ñaan di ko def, jat am na ci te mën na ko, ndax lu ne dañ koy jat, même rab danañ ko jat ba jàpp ko, ak lu mën a doon rek dañ koy jat. Kon dafa am nag jat wu ne ak fi mu jëm. Am na ci yoo xam ni muslaay la, am na ci yoo xam ni sax bayre la, ndax am na ci boo xamante ni bii tey bayreb jinne la, waaye boo nee bismillaahi nuuskum najjatukum, lu bàyyi ko ci góor tàbbi ci jigéen, jàpp naa ko fii bismillaahi tan, ndax kuy dund rek jigéen la jur. Kon loolu jat la boo xam ni ci bayre la jëm. Kon jat moom ci lépp lañ koy def.
Seetlu woon nañ fi benn mbër mu mag bu masaan bëre muy guy gi, day jat. Gars yi demoon nañ ba naan sax est-ce que du jat yi muy jat moo tax muy sempi gars yi, kum ci téere rek mu mel ne xob ci moom nga sempi ko dóor ci suuf, est-ce que du jatit mën na lool?
Jat mën na lu raw loolu, parce que jat mooy da ngay takk nit ki, nga jàkkaarloog nit ki di ko wax loo xamante ni bii ay sidditam day dagg, wala nga koy wax loo xamante ni bii aw yaramam day bàyyandiku, wala da ngay jàkkaarloog moom di ko jat aw yaramam tàng jër, mi ngi mel ni gaynde xàqan, bokkut ak gaynde yi simbu. Mën ngaa jàkkaarloog moom di ko jat, di ko jat, di ko jat ba gaynde gi boof ci sa kanam. Ci leen jëlee nag jat gaynde yii di simbu, ci loolu lañ koy xaymaa daal, ci lañ koy xaymaa.
Macha allah, sëñ Bara, loolu benn porte la bu ñu doon tijji rek pour leeral ci. Waaye waxtaan bi tey dëgg-dëgg li ko tax a jóg bokk na ci lu mel ne mbirum rab. Ku la xam-xam la ci sa xam-xam màcc ci lool, nga ciy def lu doy waar. Seqoon naa fee yow jotaay ci jamono jële, askan bi doon ko laajaat, nga waxoon ci rab lu doy waar a doy waar. Waaye rab buñ xoolee ci jamono ji ba léegi mi ngi wéy di sonal nit ñi, muy góor muy jigéen. Sëñ Bara Amina, lan mooy problème mu rab ba muy dugg ci nit ñi di leen yàqal, di leen indil ay gàllankoor?
Waaw, xam nga sëñ Cheikh, jërëjëf, loolu sawar naa ci nga laaj ma ko. Jamono du sensé, nit ñee sensé, ndax jamono moom ni ko Yàlla tënke woon ba tey mi ngi fi. Kon jamono du sensé, nit ñi ñooy sensé. Rab nag li ci nekk mooy maanaam nit ñi colka yi nga xam ne ñi ngi koy sol ak itam dundin yi nga xam ne ñi ngi koy dunde, dundin yu ñaaw yooyu moo tax rab yi di gën a yàqal nit ñi, parce que rab yi ñoom dañuy gën a dox ci wàllu lu bon. Nit jigéen ñuy sol yu gàtt yi, wala góor goo xamante ni bii maanaam am na ci góor ñoo xam ni sax rab da leen di xiir ci ñuy fooye seen awra te duñ ko sañ a bañ. Te bu boobaa nag rab bi ci boppam moo tax ñu bëgg loolu. Rab loolu la bëgg, moo tax rab gën a développé léegi, gën a am ci nit ñi. Ndax Cheikh Ahmed Tidiane Sy daf ni woon rab yi bu njëkk dañ daan tëb miir yi di dugg ci kër yi, léegi nag dañuy bëtt miir yi, duggatuñ ci maanaam tëbatun, dañuy bëtt miir yi, ngay añ ñu bokk ak yow, ngay naan ñu bokk ak yow, ngay lekk ñu bokk ak yow. Kon ki nga xam ne mi ngi lay gis saa su ne di bokk ak yow te mënoo koo gis, lu mu la bëgg a yàqal, yàqal la ko.
Léegi bu fekkee xale yu jigéen ñi la, fi ne daanaka xale bu jigéen boo ci gis lu mu rafet rafet rek, da ngay gis ñu ne la am benn jël bu koy dikkal, day jékki-jékki rek daanu. Lu mu mel ne ay rab la, ñii ñu ngi koy jiiñ col gu gàtt gi ni sol, ñii ñu ngi koy jiiñ seen bopp neen yi, wala waxtu timis yi ni dox ak xeet yu mel noonu. Lan la dëgg-dëgg rab mu mel ne sonal na jigéen ñi?
Waaw, loolu itam yooyu nga wax ci la bokk, lu mel ni col ko gu gàtt, wala sol loo xam ne say jumbux day feeñ, wala nga def boppum neen. Waaye rab lim gën a bëgg mooy lu bon, maanaam mooy lu bon. Loolu moo tax nag te jigéen ñi nan ma baal, ndax ñun ñëpp jigéen ñi suñu wayjur, waaye colka yu gàtt yooyu ñuy sol moo tax daanaka rab yi liñ leen di daaneel sax kenn mënu koo xam, ñoom lay gën a jàpp sax ko góor ñi.
Léegi yu mel noonu noo koy fajee, sëñ Bara Amina?
Waaw, lu mel noonu moom danga ñuy jox sa tur ak sa turu yaay, nu xool ko. Bu nu ko xoolee ba noppi nag danañ xam maanaam yow dañ koy faj ci téléphone.
Wala dañ koy faj ci cangat, wala force nga ñëw, ndax ñetti faj yi rek la ñuy faj: ci téléphone, wala nga ñëw ba fi ñu nekk ñu faj la ci xàmb yi, wala ñu yónnee la loo xam ni jërul ngay déplacer, da nga koy jëfandikoo.
Téléphone da nga ciy faj rab?
Dañ ciy faj rab bu baax.
Noo ko ciy fajee?
Waaw, am na ñoo xam ni sax Yàlla dana dogal danañ seetaan vidéo bi, ndax am jaaroon nañ fi, jaaraan nañ fi. Buñ jëlee téléphone bi, waaye buñ ko xoolee ba xam ni kii lii lañ ko war a faje, ndax rab bi ci boppam moo ni wax liñ ko war a faje, day jël téléphone bi teg ko ci bopp bi, ñu tari li ñuy tari. Buñ taree, ma ne day jël téléphone bi teg ko ci bopp bi, ñu jat li ñuy jat, dootul yëg mitin. Bu doon day daanu di say, nga indi ko fii, dañ koy daal di calmer, dootul say, dootul waxtu, dootul def dara. Wax nag li ci gën a neex mooy nga xam ni yow miy wax nga xam ni li ngay wax dëgg la, ñi koy dégg xam ni dëgg la, ñi ngi koy waxalit ñu xam ni dëgg la. Ndax loolu luñ def la miraaran miraaran ba ñi koy seetaan buñ ko gisee duñ ci.
Loolu maa ngi koy doog a dégg, nit kuy faj ay rab ci téléphone.
Ndono la. Xam nga nit ki dana nekk États-Unis, ñu tëj ko ci kaso, mu woola ni la sëñ bi nangam, nga def li ngay def, balaa man 2 minute ñu bàyyi ko. Loolu ndono la, loolu nekkut loo xamante ni bii ku mu neex def ko. Xam-xam danañ ko jàng dëgg la, danañ ko gëstu dëgg la, waaye nag dees na ko donn itam.
Kon de xanaa ku nekk bitim réew ñu teg ko loxo war koo delloo ci Sénégal, xam nga loolu moom ñaanuk joni joni la war a doon. Kon bu la woowee sëñ Bara Amina, mën nga jël téléphone bi nga lijjanti li ngay lijjanti foofu. Te
Ma ne bu dee ko war a dem tribunal la sax, ñu ne ko 3 heures, bu nu woowee 2 heures, wallahi alazim bu demee 3 heures day am ndam. Bu nee ñu 2 heures wooñu, ñu ne ko 3 heures ngay wuy si, buñ ko defalee lu ni këtt ni jonn day am ndam. Ndax loolu lu ni këtt ni jonn rek nga koy def lu taxaw. Bu dee wax la day fay fi saasa, bu dee histoire la day fay fi saasa, bu dee mbirum kaso moom du ca dem ci kàttanu suñu.
Fay wax googu sax laa la bëgg a laaj, ndax maanaam am na ñoo xam ne si gëmuñu ko, sëriñ si ñu ngi koy wax, ndax fay wax dëgg am na nit nekk ci dugal ci tooxi góona gu mag dem ci sëriñ, sëriñ bi ñaanal ko loo xam si coow la kenn dutu ca waxati, wala ku ca wax am gàllankoor.
Lu wér a wér la, lu wér a wér la. Am na ci yoo xam ne ci béjjënu bëy nga koy def, cib sën nga koy suul. Am na ci yoo xamante ni bii da nga koy def ci gémmiñu bëy. Am na ci yoo xamante ni bii mënuñu koo wax, am na ci yoo xam ni duñ ko wax. Boo lekkoon, am na benn ndomba bu ñuy joxe, boo lekkoon téeméeri milliards yi jàmbur, xalaas rek lay mujj. Waaye diw fayu la bor bi, ñu ne xalaas, xam nga ne du la fay. Waaye loolu nag ku koy weddi da nga koo amul, mbaa nga séq ak coow koo xamante ni bii xam na loolu. Waaye ku mën a doon ci àddina nga am coow loo xamante ni bii jaaxal na la, boo ñëwee danañ ko fay te doo ci sonn ci kàttanu Yàlla.
Bu fekkee projet boo xam ne si état nga ko séqal sax, mën nga ko cee defali ñaan ba coow la fay, comme état war koo teg loxo, war koo tëj, xeet yu mel noonu.
Lum ci mën a doon, bu dee société nga séqal, nan xam turu société ba. Bu dee état nga séqal, nan xam, parce que état dafa am ay branche, nan xam branche ba nga ko séqal fan la, ministre de nangam, ministre de nangam, nan xam ban ministre la ci wala fan la ci, dañ koy fay fi saasa, jël suñ tànk teg ko ci, kenn dootu ko wax ci àddina.
Incha Allah, sëñ Bara Amina, loolu day leer na naññ. Sëñ Bara Amina, ba tey ci li nga xam ne si mooy yitteel na nit ñi, yaakaar naa sëriñ si koy wax bari na nag, waaye liggéey ci bu jàpp dëgg-dëgg jafe na, wala bu ci jàpp sax mën na indil nit ki problème, wala mu dem ba mu yàgg mu ruus, muy wàllum bayre. Sëñ Bara Amina, ndax da ngay yëngu ci wàllum bayre, ndax da ngay defar ay bayre?
Waa, bayre moom dañ koy defar ba xam nañu ci, waaye bala nu laa defalal bayre dañuy jël sa tur ak sa turu yaay, xool ban bayre moo baax ci yow. Ndax nit ki itam xañ na ñiy defal nit ñi bayre man nañ, waaye dundul xam tabia bi, ndax suñ boroom dafa bind fukki biddiw ak ñaar. Fukki biddiw ak ñaar day ñëw ci suba gi, 12 ñëw ci ngoon gi, loolu day doon 24 heures de temps. Léegi 24 heures de temps boobu mooy tombeeg 24 biddiw yi. Nga xam nit ku ne bi ngay juddu am na biddiw bu tolloo ak yow, faaw nga xam ko. Boo ko xamee nag, pour nga defal ko bayre du jafe. Ñaara am nag, bayre bi day tolloog moom wala mu ëpp ko. Bu ko ëppee, wala auzu billah, mën naa dem ba faatu doog a am bayre, comme na ma Yàlla jéggal, na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, muy ndongoloo dem na ba faatu ñu doog koo xam, mu doog a siiw. Kon bayreem da koo ëpp doole. Loolu bayre la.
Kon nit dana faatu doo ko am bayre.
Bu wér a wér a wér. Bayre bu la ëppee doole, boo faatoo ngay siiw. Waaye bu Yàlla dogalee nag nga am bayre boo xamante ni bii méngoowut ak sa tabia, day mel ni kenn xamatu la. Bayre day méngoo ak yow, tolloo ak yow, nga xam ni lépp luy dugg bayre bi da ngeen di comparer. Bayre nag day ànd ak kaaraange, waaye bayre kese itam nit du ko defar, da ngay njëkk a aar sa bopp doog a am bayre, parce que kaaraange gi gu ëpp day um. Kon déjà foo amee kaaraange rek amal bayre.
Léegi lan moo waral nit di siiw? Gisoon nañ fi ay artistes yu mag daan def buzz, fu ñu tëgg day fees del. Léegi buñ jaaroon ci mbedd mi sax ñaari nit du leen topp. Bari na ci yu mel ne ay Fallou Dieng, Alioune Mbaye Nder, xeet yu mel noonu. Loolu gan façon bayre la? Bayre bi moo baaxut wala lan la?
Waaw, dafa am bayre yoo xam ne tàkk-tàkku mboob la. Da ngay jóg ba ñëpp seen la, waaye doo jëm kaw, du dem. Am na bayre yoo xam ni dan àpp lay doon, 5 weer wala 10 at wala 20 at, du dem. Waaye ñun bayre yi ñuy defar, kun ko defaral da ngay ànd ak moom ba bis pénc. Bari na ci ñoo xam ni itam dañ leen di fay. Am na ci loo xam ne bu ma ko bindoon tey, jël turu nit dugal ko ci, tëj ko ci biteel, ni mbind ma tëjoo ci biteel bi, kooku ni la ay mbiram di tëjoo, kenn dootu ko xam ci àddina.
Kon nit ñi siiw ba mu yàgg nga jékki-jékki siiwatut, bari na ci ñoo xam si kon dañ leen a fay.
Bari na ñoo xam ni dañoo jotee ku leen ëpp doole mu fay leen. Gis nga, buñ jëlee biteel bi def ci suuf ba mu digg, ñu def ci téere bi, feccalee ko suuf, tëj biteel bi, def ko ci armoire wala ci rondal, kum mën a doon ubbu nga ci àddina, sam xel sax day ubbu. Fi nga war a dem lijjanti mu yomb la, dootoo ko xam. Mais tey bis bu Yàlla dogaloon nu ubbi biteel ba, da ngay daal di gisaat ni nga dellusee, mu mel ne yow ci beneen monde nga nekkoon bu bokkut ak monde bi nga nekk.
Mais est-ce que waaw, parce que artiste moom leen saa yi da ngay gis ko ci siiwut sax, bu toogee ci télé wala buñ ko invité, ay wax du nangoo jaar ci digg ba, waaye yu mel noonu lay lépp ay dan maa liggéey ak yàqante beeg aar bi dafa doy waar ak yu doy waar.
Ñu ci bare nag dañuy wor sëriñ, xam naa ci ñu baree bare, nan ma jéggal, dañuy wor sëriñ. Nit ki boo ñëwee ci moom yaakaar ko, bu ko nëbbu, wax ko li nga am ak li nga amul, te itam dige baaxut.
Wor sëriñ mooy lan? Amee ko xaalis wala?
Waa, ak itam ameel ko xaalis, ak itam nga yaakaarloob sëriñ. Gis naa ci koo xam ni ab sëriñ la digg oto, ni ko oto buñ ma njëkk a jox danaa la ko jox. Oto buñ ko njëkk a jox da koo jaay. Waaw, ba mu ko jaayee nag la ay mbiram fay. Ndax ki nga yaakaar mu xettali la, nga wëlbati ko di ko wor, kon am na lu ne ci biir. Nañ bàyyi naxante yi.
Léegi bu fekkee kin fay la, ni nga ko waxee léegi, tëj ci bitee la, xeet yooyu, kooku sëñ Bara Amina, ndax neex naa dindi boobu liggéey nag?
Dina neex a dindi, ndax bu nu ko xoolee ci anam yi ñuy xoolee, danañ xam ni kii nii lañ ko def ak nii, danañ xamit la koy dindi. Bu ko jaralee ñu dindil ko ko, bu ko jaralut itam ñu xam ni jaralut ko. Waaw, waaye lu neex a dindi la, lu neex a dindi la, macha Allah.
Am na beneen façon gàllaaj it bu may faral di dégg ci sëriñ si, ñu koy wax naawtal, maanaam nit koo xam ne si dañ koo naawtal, muy dem rek wala tukki yàgg àll. Da ngay gis kuy tukki am 20 ans, ay mbokkam di ko wër, du mën a ñibbisi, mu bàyyi doom joo xam ne sax doom ji dem na ba am soxna te du ñëw. Mu doon yu doy waar loo xam ne si nit ñi ñu ngi koy defante ci seen biir, yàqante bi. Ku mel noonu, ndax ay mbokkam bu ñëwee ci sëñ Bara Amina mën nga leen defal loo xam kooku dana ñëw?
Waaw, naawtal moom dañ koy def ci lu demee ni petax wala ñu def ko ci leneen mu dem. Waaye mën na noo def suñ defin yoo xam ni mën na noo fexe ba lan ko def loola dana dem ba dootul mën a dox, ñu jàpp ko tekki ko wala dara. Waaye amul benn liggéey wala rab boo xamante ni bii bu ñëwee ci ñun ñu xool ko nag laa wax. Buñ ko xoolee ba xam ne lii buñ ci duggee am ci ndam, buñ ci duggee suñ borom may ñu ci ndam. Waaye luñ xool nag ba xam ne duñ ci am ndam, duñ ci dugg, daray àddina jëraluñu ko. Waaw, duñ ci dugg.
Léegi bu fekkee soxna yi amagul borom kër te bëgg borom kër, ñoom it loolu soxla su mag la ci ñoom, ndax mën nga leen a may borom kër ju gaaw?
Waaw, soxna su amagul borom kër moom bu ñëwee 40 guddi mu am borom kër, incha allahu rabbi. Loolu un mois 10 jours liñ koy jox, bu ko jëfandikoo suñ borom dana ko. Waaye borom kër yi kese nag waxuñu ko, borom kër bu baax lay am. Borom kër moom yomb na, mais bu baax a jafe. Waaw, bu baax ba moo jafe, te dana am borom kër bu baax ci kàttanu suñu borom.
Léeg-léeg dafa am soxna yoo xam ne nag seen nu mu tuddati, seen rab day fiir, pour ñu am ku leen ñëw ñaan ci sax rab bi dàq ko, xeet yooyu. Ku mel noonu ndax dina neex a ñaanal borom kër ci 40 jours?
Waaw, xam nga da ngay xam rab wi. Ñun rab dañ koo donn. Ni rab di def doomu aadama ñëpp mën nañ la koo wax, parce que am na ci feebar yoo xamante ni bii dafa bari te bokkul. Rab, saytaane, liggéey, jinne, cat, juróomi feebar yi ñoo bokk nu ñuy def nit, mais bokkul nu leen di faje. Boo ko xamul nag, donnoo ko, mënoo koo ràññetle. Lenn lu nekk fi mu ne am na ci ñoo xam ne bu nu feebaree feebaru rab, rab bi day jël ci ñoom dara ci seen yaram dénk ko saytaane bi. Bu ko ko dénkee, yow itam nga dem ba nga xamante ni bii jox nañ la saafara, nga dem bay jëfandikoo saafara bi rek commencé tane, yëg ni yaa ngi tane, fekk saytaane bi delloo na rab bi lan ko joxoon.
Boo saafara bi jeexee rek da koy delloowaat, mu delloowaat ko ci yow. Bu ko defee yow da ngay am problème di tëdd ko jóg, di tëdd ko jóg, di tëdd ko jóg. Loolu nag rab daf koy def. Waaye rab bu mën a doon rek mooy waral itam nit ki tëdd ak soxnaam ba sëy nekk ci xelam, mu jekki-jekki génnaat ci xelam. Mooy waral góor ñi am na ci ñoo xam ne dañuy gaaw a daanu, rab daf koy def. Am na ci ñoo xamante ni bii luñ dugg day yàqu. Am na ñoo xam ni seen xel yi xalaat yu ñaaw la ci rab yi def. Am na ñoo xam ne rab seen yaram sax lay jàpp, nga xam ne seen ndigg leeg ginnaaw gi lépp day ànd di metti. Maanaam rab ni muy def doomu aadama kenn mënu koo wax daal, waaw.
Ma ñëw ci li nga xam ne si nag mooy jaaro yi, ñëpp xame la ko. Ku la xam-xamee sëñ Bara Amina ak jaaro yi mi defar, moo xam jaaro yi bayre la, jaaro yi wërsëg ak jaaro yi kaaraange. Ndax mën nga maa dikkatal ci jaaro yi?
Waaw sëñ Cheikh, jaaro yi moom Yàlla dogal na ku ko takk doo torox, deesu la yërëm. Jaaro yi ku ko takk deesu la yërëm, parce que am na ci loo xamante ni bii dama ni la ndono la, ci deret ji la nekk. Jaaro yi boo ko takkoon tey, buñ la dee catu ak cat bu mën a doon, da ngay jékki-jékki gis jaaro bi ñuul kukk, nga xam ni cat bari na ci yow, nga raxas. Bu dee bayreet am na yuñ ciy defar yoo xam ni jaaro bi dañ koy boole ak bëkkanu bukki, nga xam ni boo ko takkee bayre nag du bayre ñu naan diw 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 diw, bayre bu am njariñ bu am xaalis ngay am. Ba ci bayre palaas tey buñ la ko defaloon ñetti nit buñ jëndee, bu la neexee nga wàcc ba ginnaaw suba, ndax danañ jënd lu bari. Bokkut ak nag bayre boo xam ni addina bépp dañuy ñëw di toog sa buntu palaas, ñu naan palaasu diw ba palaasu diw ba, te boo wàccee doo wàññi 5000. Déedéet, loolu baaxul. Waaye bayre bi ñu lay defal ak it loxo bu mënta téye xaalis, loxo boo xam ne lu mu yor da koy joxe wala mu jaay ko, boo takkee jaaro bi suñ borom dana la ci musal. Loolu itam Yàlla baaxe nanu ko ba donn nañu ko ci suñu ay maam.
Mooy ñu yor xaalis daal te mënuñoo réaliser dara. Macha Allah, am na solo. Xam naa waxtu bi sax mi ngi ñuy dab, damay njëkkanteeg waxtu bi rek ñëw ci li nga xam ne si nag mooy daj dëpp gi ñëpp xame la ko, muy wàllum faj mi. Boon xoolee jamono ji léegi jàngoro yi bari nañ, kenn xamul lu koy joxe. Ñii ñu ngi koy jiiñ lekk yi, leen lu ci nekk ñi ne balaa buy wàcc la rek ci jamono ji, muy wàllum ulcère yi, ndoxu siti yi, hémorroïdes yi, ba ci AVC yi, tension yi daaneel nit ñi, kenn xamul lu mu doon. Sëñ Bara Amina, ndax feebar yooyu yëpp ma lim da nga koy faj wala déet? Ba ci ngóora bi, tële bi nekk feebar boo xam si feebar sutura la, waaye sonal na nit ñi.
Waaw, lenn daal laa xam ni Yàlla may na ma ko te amuma ci moroom, muy wàllu ngóora.
Ngóora
Ngóora moom ku mën a dal ba ci yoom dama koy faj.
Ba ci ku yoom mënoo jugal.
Ku yoom musta jugal, bu ñëwee ma faj ko ba mu wér. Wallahi lazim, bu ñëwee ma faj ko ba mu wér. Waxuma laa nag ku tële, ku tële moom bu la neexee dama lay jox sama garab nga dem xool. Garab gi nag sunguf la ak turu Yàlla, amul beneen loo xamante ni bii rax nañ ko ci. Sunguf la, turu Yàlla. Bu fekkee traitement bi lan lay jox, saafara lay àndal nga di ko naan mu dañ ci yow ba set wicci. Ndoxu siti dañ koy faj, estomac dañ koy faj, hémorroïde dañ koy faj, fa lañ yamagun.
Hémorroïde, ndoxu siti, estomac.
Estomac ak ngóora bi dañ koy faj, fa lañ yamagun. Waaye feebar yi ci des yépp nag xaj na Yàlla mën naa dogal ca kanam ñu am ci ndigal, waaye amuñu ci ndigal fi mu ne.
Léegi bu fekkee ngóora bi la, bu fekkee mag ñi nga xam ne si xanaa ba ci gone yi sax am na ñoo xam ne si tëlewun, waaye buñ defee benn ñaareel ba moo leen di të. Ndax ku mel noonu mën nga koo defal ba muy def benn ba ñaar ba ñett ba ñeent sax ci genn guddi?
Waaw, sama garab moom ku ko ci jël bu soobee Yàlla mën ngaa def ñeent ci bis bi. Te wax nag li ci neex mooy wax liy ñëw ci kanam. Xam nga li ci ginnaaw moom paase na, mais li ci kanam nga xam ne dañ cee jëm, boo ciy wax na nga ci wax loo xam. Waaye sama garab ku ma ko jox ci guddi gi bu la neexee def ñeent. Am na ci nag ñoo xamante ni bii rab jàpp gim leen di jàpp ñuy fooye seen awra moo tax ñuy gaaw a daanu. Am na ci ñoo xam ni mënuñ koo sañ a bañ, fu ñu toll dañuy fooye seen awra moo tax duñ mën ci jigéen dara. Waaw, loolu nag rab moo koy def. Waaye garab gi moom képp kun ko jox jàppal ni maanaam da nga tàggoog feebaru tële ci àddina incha allahu rabbi.
Macha Allah. Moom traitement lay doon wala da nga koy faj ba mu wér? Ndax am na ñoo xam si garabu ngóora gi dañ la koy jox rek heure booy sëy nga naan ko wala nga nu mu tëddati ko, boo paree yëg sa bopp, bu subaa nga mel na nga melaatoon. Waaye ndax da koy faj ba mu wér wala?
Déedéet, ñun buñ la bu dee benn bi lan la jox, loolu moom dalay soutenir ci ñaari guddi, ñetti guddi. Mais boo jëlee ñetti takk yi muy traitement bi ànd ak saafara bi, ci sa àddina dootoo yëg tële.
Moom du jëlee garab gi daal.
Déedéet, dootoo jëlati benn garab pour ngóora. Sa soxna moom daf lay daw comme ni xaj di dawee, daf lay daw complètement.
Kër gi daal dana neex.
Moom kër gi moom da nga am jàmm moom incha allah, moom da nga am jàmm bu baax a baax.
Loolu am na solo sëñ Bara, xam naa gars yi sax ñu ngi lay dégg. Beneen bi ci des fi may tëjee rek mooy sunu mbokk mudu mudu yi bëgg ay këyit.
Ak ñi nga xam ne si am nañu këyit ba pare waaye amuñu liggéey, foofu day xaw a metti torop. Sëñ Bara Amina, mu mel ne yaa ngi ciy jëflanteeg ñoom lu am solo.
Waaw, ci kàttanu Yàlla maa ngi jëflanteeg ñi nga xam ne amuñuy kayit, ñu di ci gis seen bopp bu baax a baax, ñu leen koy may. Ba ci Kazu Rajab bi am na ñoo xam ni ñett ñëwal nañ ma, toog def nañ fa 13 at, kenn ki 7 at mënuñoo ami kayit, waaye ban jëflantee ci sutura suñ borom dimbale nañu ba am nañuy kayit.
Mais ndax ñaan ci këyit nag, sëñ Bara, yomb na? Da jafe na trop rek. Gars yi dañ koy yombal sëriñ si, mais sëriñ su bere dañ ciy échec. Ñaan ci këyit, gars yi mudu mudu yi dañuy yónnee xaalis 200 000, 300 000 ba sonn. Da nga gis ko la man daal këyit duutuma ci ñaan looti sax, ndax sëriñ bi nay lekk sama xaalis, du ma ci jot. Ndax yow?
Wa aatul buyuuta min abwaabiha, booy dugg ci néeg da ngay jaar ci bunt bi. Lépp képp koo mën a ñaanal, am na ñoo xam ni boo leen bindaloon kaamil bi jox leen ñu naan ko sangoo ko sax du leen jariñ, parce que dafa am lu leen di yàqal. Faw nga xam li leen di yàqal lan la, nga dindi ko ba noppi doog leen a mën a ñaanal.
Sëriñ yi échec moo ñoo mënut, ñoo jaar ci yoon boobu.
Waa xaj na ñoom man nan la ñuy def, waaye bunt bi nu war a jaar ci lañ jaaru, ndax bu fukki nit di gas fukki nit di suul, kàmb du am foofa.
Moom lañ jaar.
Nit ki nag bu fekkee daa ànd ak lu koy yàqal tout le temps, da ngay dégager li koy yàqal ba noppi doog koo defal li nga koy defal. Boo ko defee day yomb, ndax suñ boroom may yim dese moo ëpp fepp suuf yi, ëpp duusi géej gi, te doyewu ko dara, joxu ko xar yeeg bëy yi, nit ñi la koy jox. Nit ñaan leen ma ma may leen, ngeen sant ma ma dolli leen. Daa am nag anam buñ koy ñaane ak façon buñ koy ñaane, te anam boobu ku ko ci ñaan mu may la, ndax suñ boroom lu mu wax dëgg la. Waaye nag nit ki bu fekkee daa am lu koy yàqal, nga bëgg a tëba tëb rek ñaanal ko ci kayit wala tëba tëb ñaanal ko bayre, du sotti. Faw nga dégager li koy yàqal ba noppi ñaanal ko bayre, suñ borom jàppandal ko, nga ñaanal koy kayit, suñ borom jàppandal ko, incha allah.
Macha allah, sëñ Bara Amina, ñu ko doon fekkoon fii ci Touba Mbacké, doon ko dalal, seet si woon ko, doon waxtaan ak moom. Xam naa waxtu bi nag dem nañu, bëggoon nañ xuus dëgg-dëgg ci yeneen aajo yi, waaye nag waxtu bi moo ñu ko dul may. Dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi. Xam naa beneen jotaay incha allah dañ seqaat ak yow yeneen jotaay ci yeneen jamono. Nga joxe adresse bi ak numéro téléphone yi la mën a jotee.
Waaw, ñu ngi Touba Darul Xuddus. Adresse bi moom mooy Touba Darul Xuddus, numéro téléphone bi mooy 77 879 83 22, comme ni ñu ko xamee 77 879 83 22. Di wax sitikum matikum jaabikum jaabaatikum. Ñoo ngi nuyu Sëriñ Galas Mbàkke Amina suñu sëriñ, di siyaare Cheikh Abdoul Karim moom sëñ Modou Aysa, di siyaare Sëriñ Modou Sall sunu xarit ca Palma. Jërëjëf.